Première chaîne de télé urbaine du Sénégal, la Sen TV. Xibaar yi dañu koy daal di dooree ak itam Fatoumata Matar Ndiaye, ki nga xam ni itam moom moo di Samba Sow, di ki nga xam ni ñu ngi ko doon woowee bàcc, di chauffeur Fatoumata Matar Ndiaye woon. Ni ki démb kon la ñu ubbi ab enquête am ci Ndakaaru. Ci enquête bi nag, gannaaw bi nga xam ni it wax na ci moom bàcc moomee, daal di nay nag taqal ñi nga xam ni it kon ñoom ñoo di ñi nga xam ne ay responsable politique lañ ci diwaanu Pikine, ku ci mel ni questeur ci Assemblée nationale di Awa Niang, waaye itam responsable que jiite APR bi foofee di ki nga xam ni it moom moo di Abdoulaye Timbo. Ci boobule àtte nga xam nit kon ni ki démb def nañ ko moom moomee nga xam nit moom moo di Samba Sow, daal dina ñuy sàkku ci ay kàddu ko procureur ñu daal di koy tëj li nga xam ni mooy giiru dundam, daal di nag joxe ci wàllu ko ndàmpaay lu toll ci 500 million ci suñuy koppar. Lu ci mënti am daal, ay kàddu yu yëkkati nañ ko des avocat ñu koy layal ak ñeneen, daal di nañuy dàq àtte ba 21 fan ci weeru ko janvier, ci la ñuy daal di joxe verdict ba wax kon ci nan lay mujjee. Daañu ko tëj, ñaataat lañ koy tëj ak lépp loo xam ne dina tukkee ca enquête boobee ci àtte boobee kon dina daal di leer 21 fan ci weeru ko janvier, gannaaw bu dellusiwaatee ca baax ba. Àtte it amoon na ca diwaanu ko Mbuur, soxal kon 14 nappkat yi nga xam ni nee ñu ñoo doon am ay janoo ak takk der yi 23 fan ci weeru décembre bi ñu génnee. Ñoom it kon daal dinañuy dàq seenu àtte ba talaata gi ñu daal di dëgmal. Dara waralu ko dul kon joxe verdict ba. Nañu nag 2 atuk kaso yoo xam ni kon nag benn weer ba la ñuy daal di tëdd, ndax 2 at ca sursis lay doon. Loolee la procureur daal di sàkku ci ñoom. Lu ci mënti am daal, daañu ko andi ay leeral ki gindi talaata gannaaw bu ñuy jeexal boobule atte di wax verdict ba. Fédération bi lëmbale boulanger yi nekk ci réewum Sénégal, ñoom it fas yéene dugg ci xeexu courant gi. Nee ñu nag fas nañu yéene kon soobu ca googule xeex tey tam daañu kon amal ak réaction bu ferme gannaaw bu nguur gi deltul ginnaaw benn yoon ci yokk gi mu daal di amal ci njëgu courant gi. Nañu nag loolee bu amul, ñoom boulanger yi ñu bëri ci ñoom daañu tëj, ndax itam duñ ca génn, njëgu courant ga seer na ba daal di jéggi dayoo. Ña ngay sàkku sax kon gouvernement gi mu daal di respecté déggooyam daal def ak ñoom ci wàllum njëgu farine gi ak njëgu nguru gi. Ba nii gisuñu ak coppite ci lu ni mel. Ñi nga xam ne ñooy fédération ba ñoo amaloon ak ndaje ci teewaay ak Alassane Balde ak Ousmane Dem.
Ñoo lànk ñoo bañ bu dëgër la Fédération nationale des boulangers bu Sénégal nag daal di dàqal li nga xamante ni yokkute bi ñu nemmeeku ñeel courant bi. Amadou Gaye ak ay ñoñam nag jàpp ni sax si tembe lii di courant bi dale naa xoj, te bu fekkee ni rek nii la yëf yi di continuer, lu ci ëpp ci boulangerie ci tëj ràpp la ñu jëm.
Dañ nekk ci coma, maanaam dañoo feebar gëm. Xanaa ñii nag boulanger yoo xam ne dem nañu ba feebar nekk ci coma, ñu ñëw yokkalaat leen yokk yokk courant. Ah, boulanger ni kat lii de su amee mën nañu wax président de la République ni ko boulanger yu bëri dañ tëj, perte emploi dana bëri.
Boulanger yooyu nag di sàkku rek ñu daal di rek appliquer li nga xamante ni mooy vérité des prix yi.
Njëgu mburu lu mu war a jar, dañ jàppoon ni août 2019 boobu benn gramme 0,95 franc la, waaye dañu ko nanguwul sax faf. Naa leen biral ni tey fii ministère du commerce bi moom, ah, la mu waroon def pour génn nañu ci crise bi def nañ ko, ànd nañu mu am liggéey, waaye feneen lay sooxee.
Gannaaw bu ñu ñaawluwee doxalinu autorité yi nag jëm ci seeni revendication, ñoom dàquñu benn yoon gën a tengal lii di xeex bi.
Lañ nar a décider su dee amuñu solution fan yi dana nekk lu yéeme, li mu mën a waxee lu yéeme lu musta am fii ci gàttal, parce que dama gis boulanger yi dañoo décider lu yéeme.
Ci fànn googu sax boulanger di sàkku rek njiiti réew mi daal di signer projet de décret bi nga xamante ni dana tax secteur bi mën a noyyi, waaye fexe ba li nga xamante ni mooy disposition yi ak arrêté yi ñu mën ko appliquer ci nu mu gën a gaawee.
Manifeste gi ñu war a amal aljuma ngir naqarlu yokkute courant googe, moom Amadou Gueye ak ñoñam ne ñu fas nañ ci yéen a bokk, ndax itam dañ cee gis seen bopp bu baax a baax a baax. Ne ñu nag kon nag ñoom Fédération nationale bu boulanger yu réewum Sénégal yépp daañu ànd ci li nga xam ni moo di boobule manifester. Seenu njiit Amadou Gueye, ñu teewlu kàddu yi nga xam ni dénk na ko Alassane Balde ak Ousmane Dem.
Recevoir fii démb, parce que li ñu wax ñoom bañ ñëwee, combat bi ñuy mëne mooy affaire courant bi, mais mu fekk ñu si, parce que ñun dañ ni bu fi courant bi yokkee danañ am jafe-jafe yoo xam ne dana metti. Kon nag képp kuy xeex mbirum courant, mais vraiment dañuy ànd ak yow. Moo tax bañ ñëwee fii dañ leen ko leeralal ne leen combat bi ngeen def ñun ak yéen la, donc danañ dem ba mu jeex ak yéen par rapport ak loolu, ndaxte courant bi su amee danañ am jafe-jafe. Et puis sax dafa war a nekk combat wu consommateur yi yëpp, sénégalais yi yëpp. Bu ngeen jàppee ni seen kër yi rek la yem, du ngeen am problème.
Dama ni combat boobu ñëpp ko war a mëne, yokk courant bi, ñu ñaan président ñu dellu si ginnaaw. Loolu moo doon sunu waxtaan.
Collectif bu ñu duppee Mbëbës dafa doy, ñoom nag kenn dalal na leen, muy jëwriñ nga xam ne mu leen dénk wàllu alam bi du Abdou Karim Fofana. Seenu ñaxtu lañ daal di woon yebbi ci kanamu ko jëwriñ gi. Moom nag waxtal na leen ni Mbëbës boobee daañu ko yeesalaat bay dara du fa gêné ñi nga xam ne ñoo dëkk foofee ca Malika. Waaye nag jëlee décharge boobee ca Mbëbës ca Malika yóbbu ko feneen, daanaka it du loo xam ni nekk na ordre du jour. Ñoom nag kon nañu daañu def seen kéemtalaay kàttan ba it bu fa desee it du andi genn gàllankoor waaye jafe-jafe ci wàllu dundin ci askan wa foofee. Ñu teewlu ci it Mamadou Lamine Guissé, secrétaire général bu ministère bu environnement, ay kàddoo mi ngi ko dénk Idrissa Diémé.
Ñi jël kàddu lu tolloog juróom-ñett, kenn ku nekk wax nga jafe-jafe yi nga xam ni moom ngeen am ci décharge bi. Ñii wax nañ ci wàllu jaww ji, ngelaw leeg saxaar si nu muy méttee ci ñoom ba di leen indil problème mu nooy yi. Ñii wax nañ ci wàllu insécurité bi. Ñii wax nañ ci wàllu mbalit mi niñ koy defee te duñ ko traité. Ñii wax nañ ci yeneen jafe-jafe yi nga xam ne am na sax ci wàllu ndox mi ñuy naan. Waaye bu leen monsieur le ministre dégloo, lim leen wax mooy tey ki nga xam ne moo nekk ci biir bu njiitu réew mi, muy son excellence monsieur le président de la république, moom ci boppam moo njëkk a jël problème Mbëbës en charge. Bi mu présider cérémonie levée des couleurs bi, li mu njëkk a joxe ndigal mooy nañ xool ci nu mu gën a gaawee nañ lañ jéem a lijjantee mbiru Mbëbës. Te mbiru Mbëbës day loo xam ni du ministère de l'environnement rek la concerné. Gouvernement bi nag moo koy gérer. Donc dañuy yëkkateendoo tegandoo.
Kuréelu soxna ngi nii lu leen suqali ci seenu ko biir la ñuy daal di it ut, mu di Groupement des femmes pour le développement intégré au Sénégal. Ñoom nag kon dañuy daal di tënku ci ay GIE yoo xam ni dañuy leblente xaalis ci seenu biir di ko fayante, su ko defee mën ci lebali ay soxna yoo xam ni kon daañu soobu ci wàllu développement, mën a soxalante ci seenu ko biir. Gannaaw bu ñu defee lu ni mel ci diwaanu Pikine, am na luñ fa daal di naqarlu, mu di it financement yi nga xam ni nguur gi daf koy daal di jébbal soxna yi. Nee ñu nag dafa am parparloo gi ci am ci wàllug farante ci wàllug politique, te nguur gi moo ne day mooy séddale lu ni mel. Siraba moom moo di njiital groupement bi, ñu teewlu kàddu yi nga xam ne yëkk na ko Younoussa Baldé.
Développement mënta passé nga fekk nit ku toog nga ne ko kaay ma kaay lijjanti say këyit, nga ñëw ma defaral la financement. Ndax boo demee banque léegi duna naan lu nekk sa kër, lu nekk sa néeg, loo am. Léegi nag ñun duñ dem kër, duñu dem fenn, fii la ñuy waxanteeg yow, wax la lu leer. Waaye bu inondation bi dikkee, jigéen ña doon faraatu dem di wut lu ñuy jaay di ko indi, foo génn am ndox nooy jaayee, dootuñu dem marché, dootuñu root, duñuy moom daal inondation jeexal na wax. Ñu ngi interpellé nag directeur ONAS, nanu ñëw seet ñun waa Tivaouane Diacksao. Financement moom gisuñu ci suñu bopp, man boog ci ñi ma jiite, ndax président Macky bi muy waajal élection 2019 bi mu koy waajal ne woon duggoon noonu ci banlieue bi tournée di seet femmes yi, kenn ku nekk dana lebal 300 000. Ñun gisaguñu suñu bopp ci financement bi muy joxe.
Thiès moom du wàllu politique dong la Pastef di fa daal di yëngu. Amal nañ foofee ay saytu sa yaram te doo fay dërëm, mu di ay consultation gratuite nga xam ni te moom moo di coordonnateur ba foofee ci diwaanu Thiès di waa Pastef daal dinay rafetlu jéego yooyu nga xam ni partem daal dinañ koy def. Ci noonu daal dinay wax bu baax a baax ci dialogue politique bi nga xam ni it daanaka lépp luñ fa tënk jàpp na ni ci yoon lañ ci war a sukkandiku daal di koy waxtaanee. Biram Souleye Diop lay wuyoo, ñu daal teewlu kàddu yi nga xam ni dénk na ko suñu naataangoo Mbaytaal Xuma.
Seen gémmiñ dialogue bi, on a toujours dit c'était de la comédie et nous on persiste à croire que waxi caaxaan la. Xam nga man ndaxte fii la fi Macky Sall woon nit ñi le 26, le 28 mai 2016 palais, jox leen ñu naan, jox leen ñu lekk ginaar, jox leen banaan ñu sàqami. Mu taxaw mu ne leen 28 mai 2000, 28 mai def naa ko journée dialogue. 28 mai 2017 dialogué wul, 28 mai 2018 dialogué wul, 28 mai 2019 dialogué wul. Il a pris le pouvoir nee na ak 58%. 28 mai 2019 dialogué wul. Léegi nee na waa yeeyaay dafay ça ne l'intéresse pas du tout. Ñun nag Pastef loolu duñ ci dem, duñ ko commenté. Ku mu neex dafa dem, parce que parti politique yi ku ci nekk yaa moom sa bopp. Fa nga jëm ñun duñ la ko xoolal, duñ la ko saytul te duñ ci commentaire. Ñun daal fi ñu jëm xam nañ ko, mais li wóor te wóor mooy dafa am loo xam ne jotewul ak dara dialogue politique, muy les discussions qui sont prévues ci Code électoral bi, lépp loo xam dafa jëm ci ni ñuy organiser processus électoral, loolu yoon moo ko bind, may ko ñëpp, képp koo xam ne parti politique nga. Loolu ñun Pastef bokk nañ ci, danañ ci wax. Mais gannaaw loolu, fu ñuy taseeg Macky Sall, fu ñuy waxtaan ak moom, duñu ko def. Nee na moom la Sénégalais yi fal na gouverner.
Ñu wax ci caada ak cosaan. Star international bi di Alioune Badara Thiam, ñu gën ko xam ci Akon, bëgg na nag suqali bu baax a baax tourisme ci réewum Sénégal, tax ba nag ab village touristique fas na ko yéene taxawal ca Mbodiène, ca département bu Mbour. Ci noonu it jot na ci lëkkaloo ak jëwriñ nga xam ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu tourisme ak dem ak dikk ci wàllu jaww ji. Ci noonu kon bëgg na ñaax ñi nga xam ni it fa lay yeewoo di États-Unis, ci américains yi, kon ñu daal di taamu réewum Sénégal ci seen wàllu tourisme ak yeneen. Ñu teewlu ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Habib Dia.
Gannaaw présentation bu projet aéroport international Blaise Diagne, star international bi cosaan ak ci réew Sénégal di Akon daal dina visité avion bu yees bu Air Sénégal International mu di Sine Saloum. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tourisme ak transport aérien di Alioune Sarr daal di expliquer nag ñaari projet yu mag yi nga xam ne moom la chanteur américain bi bëgg a développé fii ci Sénégal.
Bi ci njëkk mooy village bii ma leen wax, muy village Akon, te mu tabax bu mel noonu fële ca Éthiopie. Moo ci def lu mat 60 kër yoo xam ne ci wàllu tourisme ak ci wàllu développement investissement. Ñaareelu projet bi mooy ville durable, maanaam dëkk la booy xam ne ay entreprise yu mag a mag jël nañu seen option pour samp fa, yu mel ni ay Google, ay Apple, société yu mag yooyu nga xam ne ñoom def na ak ñoom ay convention pour que la ville durable bu taxawee, ñoom ñu mën fi ñëw dëkk fi. Loolu ca Mbodiène lañ ko war a def.
Alioune Badara Thiam di Akon wane mbégteem ca la mu teg ci ay gëtam. Yéeneem nag mooy def ba nga xam ne Afrique, rawatina Sénégal, gën a jëm ca kanam.
This was a long time vision for me. Sama vision bu mu am pour Sénégal, tabax fi benn city boo xam ne tourisme mën a ñëw and support and also nekk ci benn réew boo xam ne Sénégal moo mën a welcome yeneen réew yi ak monde bi. Suñ bëggee ñëw pour seen history, xam seen bopp, ñu mën a dal Sénégal te mën a yomb ci ñoom.
Akon Village ak Akon City ñu ngi leen war a sanc fële ca Mbodiène ci département bu Mbour, ci xàlluk suuf bu toll ci 5 hectare ak 50 hectare. Jëwriñ bu ñu dénk wàllu tourisme ak transport aérien di Alioune Sarr ak woykat bii di Akon daal dinañu xaatim ay convention.
Fii kon la ñu ndar keppee pàcc bu njëkk bu xibaar yi, dañu daal di soobu léegi ci ñaareel bi pàcc. Xibaar yi tàggat yaram dañu koy daal di dooree, soxna Fall lañ ci àndal. Soxna, maa ngi lay nuyu. Gannaaw bi ñu ko defee joueur bi nga xam ne moo gën a xarañ ci dénduk Afrique, Sadio Mané bëggul jóg foofu.
Mi ngi noonu, bëgg faa jóge, bëgg na liggéeyaat bu baax ngir mu mën ko may yeneen i raaya. Sadio Mané moom sax ñu doon xaar ci Ndakaaru mujjul ñëw, ñibbi na ca Liverpool. Xibaar bi nag ki ko joxe mooy Bakary Cissé, di suñu naataango nekk ci Record, nekk itam koo xam ne liggéey ak moom. Waaye lu ci mënti doon rek, démb ba mu jëlee li nga xamante ni si mooy Ballon d'Or africain muy bu njëkk, Sadio Mané li nga xam ne dañu ko maanaam plébiscité, maanaam ñëpp rek d'accord ci moo rek yeeyoo li nga xamante ni si mooy Ballon d'Or atum ren jile ci wàllu Afrique. Ñu fàttali ni Ballon d'Or France Foot ñeenteelu place bi la daal di jëloon, maanaam pied podium bi la nekkoon. Kon mu def performance yu mucc ayib ak moo xam club am ak équipe nationale bu Sénégal. Mu jóge fu sori ba yegg si fii, moo tax mu gëm lu ni mel, jàpp ni du ko bàyyi tey, du ko bàyyi ëllëg. Ci yoon yu mu nekkoon da koy rek gën a wéyal ngir am yeneen i raaya bu dee yemb na. Sadio Mané ak cellule communication bu Fédération sénégalaise bu football, ñu teewlu ko ci.
La durée est en train de porter ses fruits. Nous avons jeté les bases dès les années
Liggéey bi ñu yàgg tàmbali moo commencé jur ay njëriñ. Lii 2010 ba léegi lañ ko commencé di yeesal footballu Sénégal. Liggéey boobu nag moo jur lii. Dinañu fexe sax ci ndax ñu amaat yeneen Sadio Mané.
C'est la preuve par 11 que le travail est en train de payer.
Cette saison, il y avait eu de très grands joueurs qui ont fait de Grosses.
Dëgg-dëgg saison bi am na joueur yu mag yoo xam ne def nañu ay performance, ku ci mel ni Mahrez ak Salah. Maa ngi leen di féliciter, ay joueurs yu mag lañu, rawatina Mahrez mi nga xam ne moo gagné CAN bi, te CAN boobu sax yaakaar nañu bés ñu gagné ko. Loolu laa gëm, dinaa gën a liggéey ndax déwén ma ñëwaat.
Augustin Senghor soxna kontaan na lool.
Kontaan na mooy njiitum Fédération sénégalaise bu football. Mu jàpp ni liggéey la boo xam ne ban ko tàmbalee ak léegi yàgg na, waaye teewul objectif yi des na lu bari lu ne ci seenu kanam, maanaam kon liggéey bi des koy wéyal. Maître Augustin Senghor.
La durée est en train de porter ses fruits. Nous avons jeté les bases dès les années.
Liggéey bi ñu yàgg tàmbali moo commencé jur ay njëriñ. Lii 2010 ba léegi lañ ko commencé di yeesal footballu Sénégal. Liggéey boobu nag moo jur lii. Dinañu fexe sax ci ndax ñu amaat yeneen Sadio Mané.
C'est la preuve par 11 que le travail est en train de payer.
Ay anciens internationaux soxna it ñoom it mi ngi xool yoon bu war a jaar ngir amaat yeneen Sadio Mané ci Sénégal.
Mi ngi noonu, jàpp nañu ne li nga xam ni loolu lañu war a jaare ngir assurer relève bi. Kenn ci ñoom mu di Amara Traoré moo ci daal di addu ci micro Aminata Dramé, ñu daal di ko ciy teewlu.
Ay centre de formation yu juddu soi-disant, même bu fekkee manière informelle la, mais yaakaar naa ko ñoo ngi ko doon organiser ba nga xam ne maintenant centre gis nañu tey ñoo xam ne am nañu ay stade, am nañu ay terrain, am nañu ay, donc de plus en plus ñu ngi organiser. Et donc mën nañu relève bi ñu ngi préparé ci loolu. Loolu sax li ko firndeel mooy gis nañu Sénégal actuellement day qualifié ci U17 yi, day qualifié ci U20 yi, di dem ba demi-finale, di dem ba finale. Donc loolu la ñuy préparé ay futurs champions. Donc ci côté boobu, moi je pense que Sénégal tant que yu jël ci ay ci préparé ay futurs El Hadji Diouf ak futur Sadio Mané, je pense que mi yoon boobu baax. Mais li ci takk suuf rek mooy football local bi. Gis nañu football local bi dem effectivement, même bu fekkee ni l'équipe ligue professionnelle mi ngi góorgóorlu, parce que il faut que état bi jox ci coup de main.
Cadreur de football yi it soxna rafetlu nañu jéegoog Sadio Mané bi.
Mi ngi noonu, def na ak doxantu ci yenn rek centre de formation yi, centre de football, xool encadreur yi nga xam ne tout tànk yi, maanaam gone yi bu ñuy jàng football foofee la ñuy dooree. Ñu jàpp ne lu rafet la, waaye itam liggéey bi am na loo xam ne war nañ ko ci mën a amalaat ngir ñu génne yeneen talent yi nga xam ne am na ci biir réew mi. Bokk na ci tam jafe-jafe yu ñu nemmeeku ci wàllu infrastructure sportive, ñu daal di indi ci ay saafara ngir mu gën a ñoŋ. Tidiane Diallo moo def boobee reportage.
Ginnaaw Sadio Mané amee Ballon d'Or africain, centre de formation yi ñu visité tey, mbégte rek la ñu am ci liggéeyu encadreur yi.
Récompense su Sénégalais yëpp la benn, ndax doomu Sénégal la, fii la juddoo, fii la màggee ba li mën mu mën ko ba dem. Kon loolu Sénégalais yëpp lañu honoré. Ah, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy tàggat xale yu ndaw yi, suñu catégorie gi nga xam ne depuis presque plus de 30 ans dugal ci banlieue bi rek y a des Sadio Mané. Sadio Mané, c'était un talent caché. Su dul woon Génération Foot, fan lañ koy gisee? Yeneen booy yi génn ay Ismaïla Sarr yëpp, suñ leen bàyyi woon ci milieu yi ñu toogoon, nit ñi ay nit yu am xam-xamu football nga xam ne seen xel màcc na ci football, bu ko jëmale kanam, kon Sadio Mané duñ ko xam.
Ñoom nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu fexe construire ay infrastructures sportives ngir yombalal liggéeyu encadreur yi.
Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ñuy ñaa ngi ñaan état bi ak gouvernement yi ak public privé yi nga xam ne am nañu moyen dañuy investir ci football bi.
Xale bi bokk ci senior ci centre de formation bi, li muy gént mooy nekk comme Sadio Mané.
Waaw nag, motivé nañu bu baax ndax football Afrique moo mel nii quoi, parce que ñun, tu sais, ñu ngi koy door a gis. Boo xoolee ñu koy door a gis joueur Sénégal bu jël Ballon d'Or, ñu ngi koy door a gis, moo tax motivé nañu bu baax.
Fii nag ñëpp di rafetlu liggéeyu Sadio Mané, di am yaakaar amaat yeneen Sadio Mané jóge ci centre de formation yi.
Ca Bambali moom feetu nañu démb.
Naka démb foo sànni mbaat mu tàkk, nit yu bari ñoom ñëpp génn, maanaam Casamance gépp la génnoon, ñi mën dem daje foofee ngir rek xaar loolee di Ballon d'Or bi. Bañ ca noppee, ambiance amoon na fa ak mbégte. Ibrahima Diallo lañ fay fekki.
Sadio Mané nekk na enfin meilleur joueur africain de l'année, nekk international sénégalais de football, nekk tam attaquant équipe bu Liverpool. Sadio Mané moo jël raw gàddu gi fale ci Égypte, waral ba Casamance yépp daje fale ci Bambali ci kër yaayam ngir wane seen mbégte. Si jéego yu mu jot a def tax ba mu jëloon ñaareel place meilleur joueur africain daaw ci ginnaaw Mo Salah, nekk tam ko meilleur buteur championnat première division bu Angleterre, yokk ci final Ligue des champions bu mu gagné. Gannaaw xarañte bile bu mu wone ci wàllu football, ñoo ngi tudd tam Sadio Mané si ay jéego yu mu jot a def si jàppale bu muy jàppale askan wi, ci tabaxal leen ay infrastructure.
Dem ba conquérir tout le monde, loolu vraiment gëm sa bopp munut weesu loolu. Mais également Sadio dafa nekk quelqu'un koo xam ne tey boo gisee liesse populaire bu am fii.
Nga xam ne population bi defuñ lu dul rendre ko la pièce de sa monnaie.
Parce que Sadio, dans son village natal, actuellement tey fi tey dafa tabax benn lycée boo xamante ne bii tey, mais ñaata élèves ñoo ciy jàng? Boo demee Guinée ñi ngi fi, Guinée Conakry mi ngi fi, Gambien ñi ngi fi, notamment Sénégal yi ñëpp ngi fiy jàngee. Bon, loolu encore doyul, mu ñëw mu ne dafay tabax fii benn hôpital. Hôpital bi actuellement travaux yi commencé na. Léegi nag aussi tam bi mu paree ci hôpital bi, nee na dina fi tabax stade, te stade boobu fi mu nekk nii tamit, fi mu nekk nii pratiquement tout est calé.
Ba tey Sadio courage am, mbaaxaayam moo ko jox.
Gannaaw bu ñu ko présenté comme ndaw bu am jom, xarañ te bëgg lu muy def, Bambali mu ngi dund yaakaar gisaat dooman ci lu yàggul dara mu defaat yeneen jéego yu koy mën a permettre mu nekk meilleur joueur ci àdduna wërngal këpp.
Ci coupe Ousmane Tanor Dieng, quart de finale yi daañu ko tàmbali niki tey.
Tey jile 14h30, ay simili rek des ci mu door, dina am benn jongante bu njëkk foofee ca terrain bu Jàmbaar lay daal di xewee, war a dox ci diggante Saloum ak ñii di waa Raay. Bu ñu noppee 16h30, HLM Grand Yoff moom ak Zik Inter ñoo ci daje, ba tey ca Jàmbaar lay xewee ci seenu terrain. Fële ca Stade Caroline Faye moom, 14h30, Jeanne d'Arc ak Oslo ñoo ciy laale. Ñii di waa Saly Sport Club ak Coton Sport kon ñoo ci waree rek daal di laale jëm ci wàllu ni mel.
Dañu wax ci it jongante bu war a am tey ca Espagne diggante Valence ak Real.
Mu di match boo xamante ni si match bu metti, choc lay doon. 19h kon lañu ko daal di jàpp diggante Valence ak Real Madrid. Comme ni nga ko waxee, Super Coupe Espagne la ñuy jongante. Am na yeneen jongante tam yoo xam ne am na, bokk na ci Angleterre, Capital One Cup, Leicester ak ñii di waa Aston Villa war nañ ci laale. 20h ba tey lay daal di xew foofee ca France moom, Coupe de la Ligue ci la ñu daal di toll. Ñu mën a rek jàpp ci quart de finale yi, Lyon ak Brest tey jilee 17h45 lañ ciy daje. 20h05 Lille ak Amiens des na ci laale. Paris Saint-Germain ba tey ci waxtu woo 20h05 moom ak Saint-Étienne kon ñoo ciy daje. Mantulaay.
Jaajëf soxna ci yooyu xibaar jëm ci tàggat yaram. Beneen ponk ñu soobu ci bi mujj li ci yéenekaay des na ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, Sénégalais day lañ doon xaar ñëw na de. Le Soleil yéene kaay ne Sadio Mané Ballon d'Or africain 2019, alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la gaynde ga dikk na de ak ndam la, le sacre du jato gaynde ga. Tribune yéene kaay ne dama ne Sadio Mané Ballon d'Or africain 2019, maa la ko wax, dafa jot de enfin. Sadio Mané ci Vox Populi ne maa ko digoon Sénégalais yi la, moo taxit def nga ko gor ca wax ja ñëw. Sadio Mané ne tey nag dari bis bu rëy ci man, maa la ko wax, moo taxit sama xol fees na lool, je suis ému. Enquête yéene kaay ne démb dee daa mel ni kon aduna wàcc ca Égypte, l'apothéose, 18 at nag ginnaaw ba kon kii di Alaaji Ousseynou Diouf cim ndaanaan li jëlee ko ñaari yoon. Moom Sadio Mané day démb nag nekk na Ballon d'Or africain. Saliou Touré waaw nee na gis nga Sadio Mané mi la daa mel ne Ronaldo, maa la ko wax, ndax nag li muy gën di dem, macha Allah, di gën a def nag ay jéego, di gën a foqale tamit, maanaam di gën a groupement, loolay dëgg. Président Macky Sall ne ndam lii nga xam ne kon moom la Sadio Mané am day waaw gone yëpp war nañ koo def nag ab royukaay, exemple la de, dëgg la. Tonton Talla Fall, chargé de communication Génération Foot, waaw nee na waxtu yi nag dafa jot ngir Sadio Mané kon seeti leneen, dem ca beneen club, loolay dëgg, parce que 5 atu yàlla yi nga xam ne kon moom la def Liverpool day, Sadio Mané masàllaa daanaka lépp la jël, gagné na fa lu ne. Tribune yéene kaay exclusive ne Sadio Mané day toog na ci kaw Afrique. Direct News ne dama ne Sadio Mané kay waaw nee nañ moo gën a xarañ ci diwaanu Afrique laa la wax, ca jamono joo xam ne nag Sadio Mané ngay wàccee Égypte gële, ah Samba Sow day wàccee na démb Sénégal mar di Italie. Ubbil Tribune yéene kaay nañu rey bi nga xam ne nag rey nañ ko Fatoumata Matar Ndiaye, ah Samba Sow chauffeur am day yëngal na démb tribunal ba laa la wax, yëngal gësëm kay maa la ko wax, parce que at bi nga xam ne kon maanaam adduna bi yëpp ñoo ko doon xaar day ci rey gi nga xam ne kon rey nañ ko Fatoumata Matar Ndiaye, waaw ca këram la ñu reyee ndaw sax. Chauffeur bi nga xam ne kon moom lañ jàpp ne moo ko def di Samba Sow day moom i démb daa tuumaal madame Awa Niang, allahu akbar, questeur ci Assemblée nationale. Samba Sow ne Awa Niang moo rey Fatoumata Matar Ndiaye, allahu akbar, la ilaha illallah, ay wax day rafet di. Samba Sow yemu ca, ndaxte chauffeur ba day waaw daal di ne tuumaal tamit Abdoulaye Timbo, tuumaal na tamit benn sëriñ day waa ji, dama ne la tuumaal na sax police nationale, allahu akbar. Enquête yéene kaay ne dama ne la démb kay la xew ca tribunal ba la musiba mbaaba kumba. Vox populi ne faatu gi nga xam ne nag maanaam Fatoumata Matar Ndiaye kon dee na ko ni lé, ah Samba Sow day daal di ne taxal nag waa APR yéen nekk diwaanu Pikine, allahu akbar. Samba Seeku Dia Sow mooy turam dëgg ci tribune yéene kaay waaw nee na 18 ci weeru novembre googu 2016 sama bisu anniversaire la, ma waroon a dem nag ca Màggal Tuuba, waaw maire bi daal di may tere ma jël oto ba dem nag ca station ba di ko raxasi day fa laa dajeeg sëriñ ba mu daal di yëkkati am meew jox ma ma naan, ba ma ko naanee nag laa tàggoog sama sago day, ba ma yeewoo ba ximili ko, ah ci laa gis sama yaram bi tax rek ak ay mëniw, maanaam ndoxu góor.
Waaw, maar di Italie ca la ma sëriñ ba waxee ne kaay na nga yóbbu ma ca kër Seynabou Gueye ak Abdoulaye Timbo ak Maymouna Gueye ak madame Balde. La ilaha illallah. Samba Sow yamu ca, parce que daal di nay nangu ne day gis nga sëriñ boobee, waaw, moo daal di yëkkati paaka day ne ko jëlal te dem jam doomu Fatmata Matar Ndiaye bi la di Adama Ba. Waay, Samba Sow yamu ca waxam ya ba léegi ni la dee, parce que nee na ko monsieur le juge, sama tanta toogu lii yëpp, waaye Awa Ñaa moo rey. La ilaha illallah. Waaye kii nit la te Awa Ñaa ñemeewu koo weddi dee. Déedéet. Box boobu li ne moo taxit procureur bi day, waaw, nee na nañ leen ko tëjal Samba Sow mi la giiru dundam. La ilaha illallah. Njabootu Fatmata Matar Ndiaye bi la ñi ngi sàkku genn wàll milliard 500 millions, waaye lépp dina leer 21 fan ci weeru janvier bii ñu ne. 24 heures yéene kaay ne république bi nag fi mu nekk nii yànq na. Samba Sow day kilifay APR yi la taxal nguur ga yëngu na de. Leese ko yéene kaay ne Awa Ñaa day am na lu ko miti lool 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 ci kàcc yi nga xam ni kon moom la Samba Sow mi la daal di kàcc, di ay fen yu doy xeet, ay tuuma yoo xam ni dara nekku ci dëgg, accusation mensongère. Ndaxte Awa Ñaa day bu ñu sukkandikoo ci ñi ko jege, waaw, démb nag dund na bisam bi gën a miti ci àddunaam laa la wax, te mënul woon a def dara ndeysaan lu dul ay jooy ak jël lépp teg ko ci loxol Yàlla rek. Source aané dama ne la démb kon la xew ca atew Fatmata Matar Ndiaye, xale boo amul 18 at day waroo koo déglu, interdit au moins de 18 ans, maa la ko wax, parce que Samba Sow di bàcc nee na sëriñ boobee ci boppam moo complot ak tantam ji la di Fatmata Sow ak député Awa Niang, waaw, kookoo rendi. Matar Ndiaye ne yenn saay sama tanta Fatmata Sow day ak Awa Niang dañ ma doon jox kon ay téere ngir ma koy def ci biir oto Fatmata Matar Ndiaye bi. Lu ne def nañ ko ngir éliminer ndaw si. Ba ma rendee Fatmata Matar Ndiaye ba noppi day sëriñ bi, waaw, daf maa jox deret ma daal di koy naan. Adama Ba di doomu Fatmata Matar Ndiaye ci source a, waaw, nee na keroog ci suba day daa mel ni dama koo yëgoon. Ba ma jékki-jékkee dégg kon am coow, ma daal di dégg ax ax, ba ma fëggee sama buntu néegu yaay, ma dégg ku ne daal di tëj daal buntu beeg caabi. Yéen kaay daaw da càmmi ne moo taxit procureur day, waaw, nee na Samba Sow mii nga xam ne xamadi la fi wane, yeyowul dara lu dul giiru dund rek wala maas ko courant mu dee. Traité ba ne Amadou Ba mbaa du moo nar a remplacer kon ki di Macky Sall fam foo rek fam foorul day la journal bi dikk. Yéen kaay Pape Jogay Faye bi ne Maodo Malick Mbaye nee na Macky Sall am na ñu ko wër waaye jàppale wuñu ko. Direct News de tey rek laa lay wax, les hommes du président, maanaam Macky Sall ñu ko wër: Mahammed Boun Abdallah Dionne, Augustin Tine, Marème Badiane, Mbaye Ndiaye, Ismaïla Madior Fall, Cheikh Kanté, Mahmoud Saleh, El Hadj Kassé, Seydou Gueye, Oumar Demba Ba, Ndiouga Diouf, Abdou Latif Coulibaly, Mame Mbaye Niang ak Diatourou Ndiaye. Mbete équipe bu football.